رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام.
Damay indi ma siis bi ma toog fi man fi yomb fii tàng na trop. Waay fii moom dafa tàng moom ay suñu koor gi. Ay Yàlla ya xuma siis bii baaxul bii day daw indi ma bële. Indi ma ñaari siis yooyu ma tegale ko. Aka dem wala mama ne ko mu di ceeb bi ma tàng. Laa ilaaha illallah. Ay waay waay dëkk bi tàng. Laa ilaaha illallah. Tey moom sama estomac bi damaa sonal trop trop trop. Estomac bi sonal na ma trop. Estomac soo waxee estomac ñu yaakaar da ngaa ragal koor gi waaye billaay xam naa nag jinjeer jaa ma jàpp. Jinjeer gi moom moo ko naanee rek noonu la may def noonu la may sonal. Ñaata kilo la tibb? 2 kilo. Waaw. Ceeb bi daa rafet sax. Waaw. Bariwul sax tàmm. Waa kay dañ koy kii nii rek. Zan. Kaay. Jaaxal na ma. Waaw Zan. Jàmm rek kay. Indi laaj. Eh ci biir yow. Ma ku la laaj. Toogal ñu waxtaan. Jël seen bi ñu waxtaan. Ki ne kaa yóbbul ceeb bi mama mu tay. Sebet. Waaw naa def. Yaa ngi ci jàmm. Yow. Alaaji sa papa indee ba tey gisuma nga xëy di fenn, gisuma nga wax, gisuma nga def dara. Lan moo la dal ak lu la metti?
May wax.
Ah dangay wax yow koy doo wax yow doo génn doo dem fenn.
Maa ngi wax.
Yaa ngi wax. Waaw wala nga seetaan télé.
Waaw.
Yow gisuma la ngay génn di dem liggéeyi, gisuma la ngay génn ci biti di waxtaan. Xanaa yow bëggoo miinanteeg ñëpp.
Bëgg naa wax kay.
Ah mais boo doon dugg ci biir doo génn seetaan télé, doo génn waxtaan, lekk duggaat ci biir, sangu duggaat ci biir, kañ nga ñuy miin?
Ah waaye ñu miin de.
Ah yaa ngi miin miinuñu kay ndax yow doo génn. Xanaa bëggoo am gel ci koñ bi? Ah ci koñ bi? Ah boo dee génn kay doo gis, boo dul génn kay doo gis xale yi, da ngay génn nag ba gis. Ah ah yow lëlu rek lëlu baaxul waaye ah. Yaa ngi woo. Kon bi fan yi metti na de. Ay ma ko wax moom sax ñoo togg tey. Yàlla suñu borom laa njaboot de lii. Oo nijaay nijaay waa kii sama nijaay waa sëñ Ndiaye moom ba ma xalam ba mu romb ñu ni faale wuñu ak man ni mu nekkee sama xarit waa nijaay wa xanaa tey koor gi daa métti boo waxee nit ñi kenn du yàq ñoo xam du ñu faale.
Binta xam nga lan la.
Waa lan la ñu jaay?
Yow yaa gën a xam su ngóor soosu si ñëw. Ngóor soosu di ñëw ngóor si.
Waa lu
Boo ko yaa nga ne musuma neex. Démb la ma téye fii. Ma ne ko ngóor soosu.
Ngóor sax.
Muy loolu fi ñëw rek.
Fii loolu lan la fi ñëw ba naan loolu fi ñëw.
Loolu fi ñëw di seet si Alima.
Ah sama doom ji ak a baax. Ay kooku baax na.
La ilaha illallah. Waay waay waay.
Xanaa dangaa def la di teraanga.
Kooku de ab agresseur.
Lan?
Ab agresseur la.
Nu mu nekkee adresse nijaay ay nijaay ay nijaay bàyyi li ngay wax.
Bi waat naa ko si li may bëgg a waat.
Maa dajeeg moom fii.
Na yàq der doomu jàmbur, ku ko yàq danga koo jur.
Ah.
Waxuma la loolu, dama ne nga bàyyi doomu jàmbur bi ngay salteel. Kooku amul benn baax la, xale bu baax la.
Agresseur la, maa si ma bët.
Yow dangaa mos a gis ku mu ak yaay?
Waaw.
Kan la mos a agressé ak dangaa mos?
Soow Mali, Soow Mali.
Kuy Soow Mali?
Mooy waaju nekk fii nii, waaju gàtt ji nekk fii nii.
Waaw.
Moom la agressé.
Soow Mali nii.
Mais mi ma
Gàtt lool, diggi lool, dal lool.
Moom la agressé.
Soow Mali da ko ay waay yooyu ñu gis nga xale bi, gis nga xale bi Soow Mali.
Anay pexem, anay pexem, pexem.
Yow ak Soow Mali ngay may wax sax man.
Waaye yaa gën a xam Soow Mali mooy waaju gàtt ji nekk fii mel ni kuus rek, koo koy Soow Mali. Daa jar waay.
Ah déedéet, man lu gàtt lu ndaw li ne fii.
Gëm boo mënta gëm, man maa ngi ko mango gamal.
Waaw, wuy ma, foo jëm?
Si ker maa.
Waaw, doo toog ñu waxtaan sax ñu jaay.
Waaw, léegi ma léegi da ngay waxtaan ma. Comme que ngóor soosu nga jël teg ko sama kaw, maa ngi fi mango gamal.
Ay jaay, bu wax loolu, xale bi dara.
Ngóor soosu baaxul. Boo gisee ma koy bañal alima, baaxul, sàcc la, vagabond la.
Ay ay.
Kooku.
Ay jaay.
La ilaha illallah.
رضيت بالله.